Salaamaaleykum fidèles téléspectateurs yi nga xam ne yéenay seetaan Thiès TV, télé gox bi. Waaye man damay naan télé askan bi. Ku xool fi ma nekk xam ne maa ngi biir marché. Loolu war a tey suñu teewaay si biir marché. Dañoo nekk si wàccaayu tabaski, te ku ne tabaski nag ne ambiance su marché. Waaye tey ñu daal di wàcc tey si biir marché, bëgg a xool ñi nga xamante ne ñooy jaay tissu, bëgg a xool suñu mbokk yi nga xam ne ñooy jaay li nga xam ne ñooy prêt à porter xale yi, waaye bëgg a xool pomme de terre beeg soble bi, accessoire yi nga xamante ne moom la ñuy soxla si tabaski bi, prix bi fu mu toll, bëgg koo indil askanu Thiès. Waaye ku ne xam ne saa su ne rek dinaa si àndal le fidèle mooy Seydou Diallo mi nga xamante ne moom c'est l'ami des animateurs et des animatrices. Bu ko defee rek Seydou daf may daal di topp, ñu daal di dugg si biir marché bi, xool prix yi, macha Allah, xool aussi li nga xamante ne askan bi moom la ñuy soxla te jotaguñ si, wala askan bi moom la ñuy soxla te prix yi cher lool. Kon Seydou daf may topp, ñu daal di dugg si biir marché ba. Ay ca ñu dem. Ci marché central bi dañoo nekk si wàccaayu tabaski, waaye nag dañoo ñëw seet suñu mbokk grossistes yi nga xamante ne ñoom yaakaar naa ni soble beeg pomme de terre bi ak accessoires yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy soxla si wàllu tabaski bi, yaakaar naa ne ñoom ñoo koy jaay. Donc jigéen ñi ñoom lañu itteewoo. Bu ko defee rek damay fekk sama benn càmmiñ, macha Allah, ma daal di koy nuyu ne ko: sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Waa Thiès TV ñu ngi leen di ziar.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Matar Ali, marché central Thiès.
Waaw, ñu ñëw nag daal di ñëw si marché bi si wàllum tabaski bi. Ku ne xam ne tabaski ne soble na pomme de terre, ku ne xam ne tabaski ne yéen ñi nga xam ne yéenay grossistes yi, li si ëpp yéen jigéen ñi seen ay bagages la ñuy soxla. Nan nga gisee wàccaayu tabaski bi si wàllu soble beeg pomme de terre, prix beeg cher na wala cher, ndax clientèle aussi ñi ngi ñëw di jëndam déet?
Waaw, wàccaay bi moom ñu ngi ci kawam quoi. Soble bi moom ren xaw na tane quoi, parce que kilo mi ngi jar 200 ba 250. Bu dee soble bi, bu dee pomme de terre moom moo xaw a cher, parce que mi ngi jar kilo 400 ak 450 quoi. Mais à part ça moom yeneen bagage yëpp nice waaw.
Xam nga tabaski bi dafa des, est-ce que yaakaar nga ni balaa tabaski prix soble bi dina yokk ak prix pomme de terre bi?
Soble moom yaakaaruñ ko, parce que problème bi mooy instant yi dafa bëri ci dëkk bi carrément quoi. Mais amaana nag bu dee pomme de terre moom mën naa changer, parce que taxu koo bëri te instant yi qualité bi am ni taxu koo baax quoi. Loolu moo tax xam naa peut-être ay surgelé lañ yaakaar ni moom mooy gën a dox à 100 % quoi.
Mais daal njaay mi si wàllum tabaski bi, wàccaay bi yéen a ngi ci gis seen bopp?
Wàccaay waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax nag. Dëkk bi moom métti na moom carrément, mais tamit teewul client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk quoi.
Kon tey jii ba ma doon doon message si wàllum pomme de terre bi, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo indi pomme de terre pour nit ñi mën see am accès?
Pomme de terre moom problème bi mooy pour l'instant instant yi kii moo fi xaw a bëri mooy mbaan bi quoi, te instant yi qualité bi maam bi baaxagul à 100 % quoi. Loolu mooy problème bi. Instant yi mbay bi mi ngi ñëw ndànk-ndànk tamit, mais instant yi daa xaw na cher quoi, te tamit instant yi amul qualité bu baax boo xam te mën nga koo jënd pour stocker pour fii ak tabaski bi nii, pour muy mu mën a am dara quoi, parce que instant yi garanti wu, loolu moo tax.
Merci beaucoup. Ñoo ngi nii si marché bi, ñëw nag si nga xamante ne ñooy jaay tissu yi. Ku ne tabaski ne tissu xotti, jigéen ñi sañse ba mu baax. Ñu daal di ñëw si benn bitig, daal fi fekk benn soxna su baax, macha Allah, ñu koy nuyu di ko ziar. Na ko soxna, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo siyaar.
Bitig bi ban bitig la? Bitig bi nu mu tudd?
Bitigu daaray Maam Seex soppee Sëñ Fall.
Nekk ban côté?
Nekk poste courant.
Ay tabaski bi, ku ne tabaski nag na xam ne jigéen dañoo war a sañse, dañoo war a solo ba mu rafet. Nan nga gisee tabaski bi ak njaay mi?
Njaay mi moom alhamdulilah, sant Yàlla rek. Ñu ngi mbase am na, riis jasineer am na, rideau am na, darab am na, vaxi waal borode, lépp daal moom fii daal xéewal la moom, boo ñëwee lépp a ngi fi.
Waaw, daara Cheikh Fall, maam Cheikh la Fall, ah soppay sëñ Fall, ndeysaan, loolu neex na. Kooku sama sëriñ la. Waaye mu mel ne nag gars yi tabaski bi jasneer bi la ñu gën a jël.
Waaw, jasineer bi lañ gën a jël moom.
Lan ngeen di jaay mètre jasneer?
Jasineer 11 000 rek.
Waaw, loolu yomb na de.
Yomb na lool, dañ cee def xéewal lool nag, ndax dañu xam ne dëkk bi moom corona bi da koo jàpp, looloo tax dafa metti, looloo tax ñu wàññi ko def ci xéewal ndax jaboot yëpp rek kenn ku ne mën cee gis sa bopp.
Est-ce aussi clientèle bi ñu ngi ñëw bu baax a baax? Yaa ngi santé ni yow tabaski bi mi ngi xeeñ neex daal?
Tabaski bi waaw, mi ngi neex, ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw ndànk ndànk moom, ñu ngi ñëw wax dëgg Yàlla moom, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Lan ngay dolliwaat jigéen ñi, ndax jigéen ñi bëri nañ ci marché bi, ñu ngi ñëw di jënd tissu di dem, lan nga leen di gën a dolli en tant que jigéen nag?
En tant que jigéen xanaa ñu góorgóorlu rek, am fulla, am fayda, am jom, nangoo liggéey, di teel a xëy tey guddee wàcc rek, bañ ku leen yab rek.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Seydou mi ngoog, jëlal ma bazin riche yi, di bazin riche la, waaw, jëlal ma ko. Neex na tatkàlla, macha Allah. Ñoo ngi ñëw fekk fi benn clientèle boo xamante ne dafa mel ni nag day tànn ay tissu. Bu ko defee rek dama koy nuyu ne ko maa ngi lay nuyu soxna si.
Waa soxna si, ñu ngi lay ziyaar. Man la Adja Fat Fall, dëkk Kër Seyib Ndoy, ñëw palaasu Anta, di ku baax nag, koo xamee ni tiseem yi macha Allah, macha Allah. Man bu ma ñëwee dama naan tànnal leen ma rek, jox leen ma lu mu yëkkati rek, macha Allah. Ku bëgg lu rafet nag ci julli gi, macha Allah. Yéex naa ñëw nag, waaye am naa sama tailleur boo xam macha Allah, su ma àggee mu daggal ma ko nii ñaari piis ak sama njaboot.
Mu mel ni dañoo fekk ngay tànn ay tissu, li brodé la, macha Allah. Mu mel ni yow daal jóg nga daal, jóg bu mat a jóg daal.
Wallaay jóg naa, jóg naa, jóg naa, yeex naa waaye jóg naa, ndax Anta moom daraam taxawul, ndax fi mu ne loo ko dagg rek dem, kenn du la dàqale, macha Allah.
Nan nga gisee tabaski bi ak jigéen ñi si marché bi ak tissu yi? Ndax am ngeen, yéen a ngi am tissu yi ngeen bëgg?
Fii de ñu ngi ko fi am ci palaasu Anta, macha Allah. Man moom bu ma jubalee rek ci Anta laa jëm si, macha Allah, maa ngi fi am li ma bëgg. Keneen ku ñëwit di nga ko fi fekk, ndax ku ma xool wax dëgg Yàlla xam ni sama njaboot daal wàccu ma, te bu ma ñëwee fii lu ma sol rek gis nga ma nii.
Ama yow da nga nekk jigéen ñoo xam ne da nga cee bëri moroom, macha Allah. Mu mel ni tabaski bi jasneer moo gën a génn. Lan ngay wax ci loolu aussi, tissu bi gën a génn bi nga xamante ne moo nekk en vogue ci tabaski bi?
Mu ngi nii, jasneer baa ngi, macha Allah, baax te prix normal la koy jaayee, du ci wut riba, du ci wut dara. Moo tax kuy jubal si daal, boo ñëwee ci Anta di nga am li nga bëgg. Waaw, mi ngi fii ci digg marché bi, ci en face fi ñuy fuddane. Waaw, boo ñëwee di nga fa am la nga bëgg lépp. Bazin am na, brodé am na, wax am na, lépp macha Allah.
Yow lan nga choisir, lan nga choisir jamono yi?
Man nag fi mu nekk nii wax laa doon jënd si pour mottali, ndax wutoon naa fi jasneer ak li wax pour xale yi ak sama jànq yi.
Ak li ngay laqee ndawal li, dëgg neexul nag, diriyanke 4 giga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sant Yàlla rek, ñu sant rek, ñu sant rek. Yéen it waa Thiès TV, Yàlla na ngeen yokku, ndax Thiès yëpp ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di bége. Li ngeen mën ren, Yàlla na ngeen mën déwén lu ko ëpp. Yàlla yokku leen, yokku seen kilifa, yokku leen yéen ñii nga xamee ni it ñaawu leen, yéen a ngi koy def normalement. Ah, macha Allah daal, Thiès TV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Dëgg neexul nag, nee naa la Seydou, ñun ñoo fi ne. Dëgg neexul, marché baa ngi ànd ak ambiance bu toj, dëkk baa ngi tëb ba ci kaw. Bu ko defee rek danga may topp ñu duggaat si marché bi, xool li fi ne, ndax nee naa la marché bi daal neex na, tabaski bi daal gaa yaa ngi koy waaj. Mu mel ni dañoo fekk ñiy jaay ay dàll, ay saak, macha Allah. Marché bi nee naa leen lépp a ngi fi, lépp lu waay bëgg rek boo ñëwee rek di nga ko fekk. Bépp accessoire yu jigéen rek nee naa la boo ñëwee di nga ko fekk si biir marché bi, macha Allah. Marché baa ngi mel ni tuq sa bënn saañ ba réer. Lii moom daf may neex si tabaski bi di ñëw marché, macha Allah, ndax ambiance tabaski daf may dundal. Ba tax na rek nii la ñuy def, waaw, daal di ñëw fekk suñu càmmiñ bu baax, mu yor daal yi, yor saag yi, macha Allah, nekk si marché central bi. Ah, sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay bu baax a baax, soxna si.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Diop.
Fan nga nekk nii, sa place fu mu nekk?
Waaw, fi mu nekk nii marché central ci Petersen bi quoi, Belle Boutique lañ koy wax.
Belle Boutique.
Belle Boutique, waaw.
Waaw, waa Thiès TV na daal di wàcc si biir marché bi, daal di ñëw ñi nga xamante ni yéen la jigéen ñi soxal, ndax ku ne tabaski daal na daal na saak, macha Allah, ñoo fekk la ngay jaay ay saag yu rafet, ay dàll yu rafet. Lan ngay wax si tabaski bi ak clientèle yi ni ñuy ñëwee?
Tabaski wa alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen liggéey. Seen liggéey rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Ñëw seet sunu xool nañu toogee loolu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm, alhamdulilah, waaw.
Nan nga gisee bagage yi? Ndax bagage yi mi ngi ñëw comme ni nga ko bëggee? Ndax xam ne ku ne tabaski daal di ne ay arrivage yu bees, ay bagage yu nga xam ne war nga ko génne, yoo xamante ne macha Allah, clientèle bi ñu ko gisee rek force dañ koy jënd. Nan ngeen dundee bagage yi war a ñëw? Am ngeen si problème wala am leen ci problème?
Non, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, amuñu si benn problème, wax dëgg Yàlla. Bagage yi, wax dëgg Yàlla, mi ngi ñëw ni mu war a ñëwee quoi. Dañuy ñaan Yàlla rek client yi gën a ñëw quoi, mais wax dëgg Yàlla ñëw na bu baax a baax, alhamdulilah. Sant nañ bu wér a wér, alhamdulilah.
Seen prix ba cherul?
Non, seerul moom, wax dëgg Yàlla, prix yi abordable la, client yi ñu ngi ñëw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def xiwal daal, alhamdulilah.
Kon sant Yàlla bu baax. Sëñ bi, lan ngay gën a ñaaxaat sa mbokk jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di jënd, say clientèle, lan nga leen di wax à travers la première chaîne régionale?
Non, du ma leen ñaax, dama leen di ñaanal quoi, ñu am xaalis bu bëree bëree bëri quoi ci tabaski ñëw jënd si quoi. Loolu laa leen di ñaanal quoi.
Loolu neex na Seydou, macha Allah. Nii la ñuy def, waaw, nii la ñuy def, daal di wàccaat, daal di dugg si marché bi.
Yàlla yóbbeeg jàmm, comme niñ koy dundee rek, jéem a ut ay bagages yoo xamante ni dina méngoog fête bi, que ça soit mu doon ay rideau, que ça soit mu doon yoo xamante ni ay kii la, njegenaay, ay fleur, loo xamante ni lu taaral biir néeg la, taaral biir salon. Yooyu daal ci la ñuy yëngu. Waaw, def ko nag à bas prix, de telle sorte que ku ñëw rek li nga ci bëgg di nga ko mën a am.
Mu mel ni yéen ñi jaay rideau yi, di jaay njegenaay yi, di jaay porte rideau yi, mu mel ni bu tabaskee jotee da ngeen di gën a yokk seen loxo. Mais aussi di la laaj aussi, sama deuxième question mooy est-ce que aussi fi ngeen di jëlee bagage yi yomb na ci yéen?
Waaw, mais xam nga ak jamonoy corona bi ñu jógee, actuellement lépp dafa nekk en hausse, lépp lépp a yokk. Waaw, maanaam mais nag chaque fois rek dañuy xool maanaam na mu demee woon, maanaam demeetu ni. Waaye nag lépp rek dañuy jéem a xool nan la ñu mën a defante clients yi ba génn ci. Mais nam meloon moom maanaam melatu ko. Waaw, ndax maanaam situation bi ni mu demee te moom quand même situation oblige nag. Waaw, loolu noonu kese daal la ñuy dundee fête bi daal maanaam.
Kon daal mën nañu wax ne après corona yokkute day am.
Waaw, après corona maanaam yokkute mën na bañ a am, parce que tamit lim ci joué dafa bëri, lim ci yàq dafa bëri, parce que nit ñi tamit bëgg nañu, mais da ngay sentir que ne amuñu xaalis. Ba tax na bon lépp ay waxtaan la rek. Waaw, jéem a defanteeg ñoom, wàññi prix bu baax ba lépp abordable, ba ñoom ñëpp ñu mën cee jariñu.
Waa kay sëñ Ngalla, ñoo ngi lay remercier bu baax a baax, di kontaan. Macha Allah, na tàng na Seydou, tàng na, maa ngi ñàkk, maa ngi si marché bi, mais sant Yàlla. Li daf si ñi nga xamante ne ñooy jaay soble bi, ñooy wàcce soble bi, si ñoom la nit ñi di jëndee soble bi dem di ko jaayaat, wala di jëndee soble bi dem di ko utiliser. Sëñ bi, dama lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi doon soxna si Badiane Jam baax.
Waaw, tur bi nan la?
Man ki laa tudd Wuri Diallo.
Waaw, waa Thiès TV tey ñoo fi wàcc si wàccaay tabaski bi. Ku na tabaski nag na soble na pomme de terre. Donc ñu lay laaj aussi soble bi, ndax amin bi nga xamante ne fa ngeen koy jëlee, ndax métti na wala méttiwu ba nit ñi mën cee jot?
Ah, vraiment soble bi ñu ko jëlee dafa xaw a métti loolu, mais vraiment sant Yàlla bu baax, soble bi mu ngi dox ndànk-ndànk. Waaye problème bi moom soble bi temps yi xam noonu dafa bëri si dëkk bi quoi, dafa bëri encore, dafa lu mu yàqu dafa xaw na bëri trop, waaye mu ngi dox ndànk-ndànk, sant Yàlla bu baax, mu ngi dox tuuti tuuti, waaw.
Xam nga foo tourné da nga fay gis soble par rapport ak tabaski daaw. Mu mel ni soble bi njëg bi cheru daal par rapport ak daaw, ndax daaw moom soble pour nga jot ko problème la. Mu mel ni ren moom soble bi dafa bari.
Ren moom tabarakalla soble bi bëri na, yomb na lool, waaye dafa doxul lu bëri quoi. Waaye wax na Yàlla yomb na lool lool, yomb na lool, waaye doxul temps yi lu bëri wallaay.
Kon yéen daal soble bu bari arrangé wu leen yéen grossiste yi?
Ah, arrangé na ma, mais xam nga rek dafa yëngu rek, dëkk moo xaw a yëngu loolu quoi, xam nga waaw.
Prix soble bi ñaata ngeen koy jaayee?
Bon, fu mu toll nii ñu ngi jaay 5500 saako soble.
Mooy saako bi?
Waaw, saako soble 5500 lay jar si dëkk bi fii, waaw. Ok.
Pomme de terre bi nag noo ko gisee, ndax pomme de terre bi ñëw na dina cher, ndax nit ñi dinañ ci jot wala duñ ci jot?
Waaw, pomme de terre moom daanaka mu ngi wàcc si dëkk bi moom ndànk-ndànk, waaye xam naa moom pomme de terre moo gën a seer soble bi moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, soble moom pomme de terre mu ngi jar 8500 lay jar.
Saako bi 8500, soble bi 5500. Mu mel ni daal soble moom yaakaar nga ne fii ak tabaski moom du manqué.
Fii ak soble, fii tabaski moom soble bi du manqué moom, xanaa pomme de terre rek, waaye xam naa soble moom yomb na si dëkk bi moom léegi, xam naa leneen la ñuy wax, waaye du soble moom.
Yéen ñi nga xam ne ay grossistes na ngeen mën a def ba pomme de terre bi tam bañ a manqué comme soble bi nga xam ne du manqué?
Xam naa xam nga ñu koy importer rek la, waaw, loolu moom ñu koy importer rek la, fekkee da nga ko importer bu baax, loolu lépp lépp mun a dox. Waaye tabarakallah soble am ko dina am, pomme de terre am ko dina am si dëkk bi bu baax, wallaay am nañ si yaakaar moom, wax dëgg Yàlla moom.
Clients yi aussi ñu ngi ñëw di jënd soble bi, soble bi ngeen stocké ñu ngi koy jënd.
Ñu ngi jënd ndànk-ndànk, waaw, léegi moom tabarakallah soxna si lépp.
Kon sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax ba julli ci sallallahu alayhi wa sallam.
Wuri, ñoo ngi lay remercier bu baax a baax, sa contribution am na solo, macha Allah. Daal di gis benn clientèle bi nga xamante ne dafa mel ni dafa taxaw si côté pomme de terre bi di jënd pomme de terre. Bu ko defee rek dañ koy nuyu na ko soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Ndeye Awa.
Mu mel ni tey da nga ñëwoon jënd si pomme de terre wala soble?
Waaw, damaa ñëw wut si pomme de terre ak soble kay.
Waaw, nan nga gisee prix soble, prix pomme de terre?
Waaw, prix soble bi moom normalement moom baax na, mais pomme de terre bi daal la ñuy xalaat, mais ay kilo 400, kilo 1000 francs, buñ daal bu ñu sañoon dañu koy defal kilo 400, ndax kilo 1000 francs, kilo 500 dafa cher. Am na ñoom te duñ ko mën te seen doole yemul foofu. Ñun daal bu ñu sañoon ñu wàññil ñu ko bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Soble bi kilo ñaata la?
Soble bi mu ngi toll ci kilo 250, 250, 300.
Pomme de terre bi?
Kilo 500, 400 daal.
Kon xam nga ne balaa tabaski mën na am mu yokku.
Waaw, ñun daal ñu ngi yaakaar daal mu yokk, mais bu ñu sañoon daal ñu bàyyil ñu ko fii mu yekk moom, incha Allah.
Dafa mel ni tabaski bu jotee rek ku nekk day soxla soble, ku nekk day soxla pomme de terre, te doole yemul comme ni nga ko waxee.
Waaw, xam nga pomme tabaski pomme de terre ak soble lañ ci soxla, ku ne xam na ko. Buñ ko yokkee nii am na ñoom tamit duñ ko mën, xam nga li ma la wax, moo tax daal buñ sañoon daal ñu wàññi ko moom.
Kon dafa mel ni jaaykat yi dégg ngeen loo leen di waxaat, looy waxaat tam clientèle yi nga xam ne ñooy jënd soble, sa moroomu jigéen ñi, ñi nga xam ne ñooy jënd soble ak pomme de terre, ku nekk rek sa doole fu mu yem rek ñu mëntee yem, waaw.
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, xam nga ñu wàññi ko mooy dooleel ñëpp daal, ndax tey ji yow mën ngaa jënd lii, man ma jënd lii, mais am na ñoom tamit duñ ko mën. Ñoom daal ñooy xool ñu wàññil ñu ko daal bu baax a baax a baax. Di ñaan nañu tabaski si jàmm, fekk ko si jàmm ak salaam ba romb ko ay ati ati at.
Xanaa yow day awa awa nga?
Man ñaareel laa, xaritu jëkkëram.
Gis nga lii ak ñoo jonge ñaareel yii. Kon dafa mel ni jaaykat yi dégg nañ leen, dinañ wàññi soble beeg pomme de terre bi. Jërëjëf Ndeye Awa.
Marché bi dafa neex, ndax nee naa leen fii ñu dugg fekk nañ fi ay clients yu bari, macha Allah, ñëw di jëndal, te lépp waralu ko rek lu du tabaski bi. Bu ko defee rek dañuy tenteeg sunu yaay, sunu sœur, sunu lépp, macha Allah, ñu daal di koy nuyu. Ko soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Fatou Fall.
Mu mel ni yow tabaski bi da nga koy waajal ah?
Ñu ngi koy waajal moom, macha Allah, waaye nag dëkk bi dëgër na, bagage yi seer na, mu ngi noonu daal. Gars yi bëgg nañ lu baax, borom joboot yi ñu ngi jënd bagage yi, bagage yi seer na, clients yi bëgg nañoo jënd, mais mooy loolu, mu ngi noonu daal.
Xaalis moo amul. Mu mel ni tey bitig bi fii lu ñu fi jaay?
Bitig bi moom yu rafet am na fi moom, macha Allah. Bitigu Ousseynou moom, ku fi ñëw moom, macha Allah, da ngay béggee. Am na ay ensemble yu rafet, jean, ensemble robe yu rafet, original lay jaay, qualité ak quantité moom xam nga dafa bokkul. Te Ousseynou moom tubaarkàlla, macha Allah, bitigu Seex yaa ngi nii, qualité la ñuy jaay moom, qualité la ñuy jaay.
Waaw, kon da ngaa ñëwoon tey ut si say xale ay ensemble daal, yow ñawlu woo? Ah, da ngay jaay, commerçante la.
Commerçante la, damaa ñëw wut si ay bagages pour jaay.
Waaye daal dëkk bi daal amul xaalis, maman.
Moom dafa dëgër moom, ma chérie, dëkk bi moom dëgër na moom, dëgër na moom.
Lan ngay wax si jigéen ñi, macha Allah, ndax xam nga doole yemul, am na yow li nga mën, xëy na am na ñu ko mënul. Yow mi nekk commerçante tam, des fois nga am client yoo xam ne mën nañ nii wala mënuñu. Lan ngay dolliwaat ñaaxaat jigéen ñi, ndax njaboot metti na?
Njaboot métti na, xanaa def la nga man rek, wax loo man boo tëddee nelaw, parce que fii ci bitig bi moom qualité am na fi, quantité am na fi. Kenn ku nekk lu sa poche tollool boo ñëwee di nga ko fekk. Man mi di jaay tamit noonu laay def, damay jënd par qualité, par qualité, par qualité. Kenn ku nekk daal boo ñëwee di nga ci mën a gis sa bopp, loolu la.
Est-ce que yow tam ni ngay jaay yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, macha Allah.
Gars yi ñu ngi jënd.
Ñu ngi jënd moom.
Kon tabaski bi neex na.
Ma waa, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf waay, yal na sant yokku. Waa Seydou, gis nga nii la tabaski bi di demee, macha Allah. Waaw, sama marché central romb boutique Seex te duñ fa dugg, macha Allah, tarkalla, ndax ñoo wóolu waa Thiès TV. Bu ko defee rek dañ koy nuyu na ko. Ousseynou, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw Ousseynou, dañoo ñëw si bitig bi fekk clientèle yi, macha Allah, sëkkatoo la nii, nu mu demee nii?
Mais dara, client yi moom comme ñoom comme dab rek, ñun dañuy dem di leen indil bagage yi, di leen di jaay prix en gros, dañ leen di jaay prix yomb. Boo xoolee fii Thiès, baana baana yu fi nekk ak bëccëg maan yi, ñoom ñëpp ñun, waaw, bëccëg maan yi ñoom ñëpp ñun ñoo leen di jaay bagage yi en gros quoi. Moo tax léegi ñoom dañuy ñëw xëy si jënd, après dem si biir dëkk bi di jaay quoi. Moo tax heure bi ngeen fekkante ñoom ñuy jënd si bagage.
Mu mel ni ensemble xale yi ngay jaay, waaye aussi mu mel ni dafa am ñoo xamante dañuy ñëw di jaayaat ñoom fii di fi jënd, macha Allah. Mais aussi ndax prix abordable la? Ndax xam nga doole yemul te ku nekk rek ak la nga yore sa poche.
Non, bikitu Seex yi moom ku nekk ku ko xamul tamit dégg nga ko fii, ñun ñoom lañ fi nekkal. Waaw, ñun dañ fee nekk pour jàppale leen, dañ leen di jaay prix yu xéewale, prix yoo xam ne nii dañuy paas dem ba Dakar duñ gis prix yu gën a yomb yooyu. Ñoom ñëpp dañ doon dem Dakar di jënd si bagage, mais bañ demee xam lu xew prix yi ñëw fii, ñoom léegi kenn dematul Dakar, ñëpp léegi fii la ñuy yem, ñu leen di jaay bagage, di leen jaay qualité yu baax yoo xam ne nii prix ku si nekk di nga si gis sa bopp waaye.
Waaw Ousseynou, xam nga dañoo jógee si feebar, ku ne tabaski daaw dafa mel ni bu ren moo koy dàq. Aussi tabaski bi bu jotee da ngeen di dem uti ay marchandise pour gën a dooleel clientèle, gën a dooleel sax seen bopp. Nan nga gisee li nga xamante ni clientèle ñu ngi ñëw bu baax aussi, ndax yaa ngi gis sa bopp bu baax si tabaski bi, xam ne tabaski ren bi dina dàq bu passé?
Waaw, sant Yàlla bu baax, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que wax dëgg Yàlla ñun client yi moom dañoo am si ñun confiance. Ñun dañuy dem ba Chine di leen di indil bagage yi. Fu mu toll nii mënuñoo dem, mais suñ xaritu suñu waay la ñuy oo ñu commande leen bagage, ñu indi ko. Prix yi moom ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax, prix yi abordable na. Feebar bi am na, taxi yi yokk na, mais taxul ñu yokk prix yi vraiment, parce que ñun nekkee wuñ fi dara lu dul jàppale jigéen ñi. Moo tax prix yi moom dañ koo gën a wàññi sax, mais yokkuwul quoi vraiment.
Lan ngay wax télé Thiès TV? Gis nga ko, wàccaay tabaski la ñu nekk, télé bi wàcc na si biir marché bi, xool li nga xamante ne moom la clientèle yi soxla wala moom la askan bi soxla, ñu xool nu ñuy def ba mën leen ko indil. Bu fekkee aussi cher na si ñoom, ñu xool nu ñuy def ba waxtaane ko ba mu mën a ñi mën a am li ñu bëgg. Donc lan ngay wax télé bi nga xamante ne télé askan bi la? Du ma ne télé gox bi, damay naan télé askan bi.
Non, Thiès TV moom macha Allah, ci kaw si kanam, moom télé askan bi la, parce que wax dëgg Yàlla ñu ngi jàppale askan bi toujours rek. Ñu ngi wàcc si terrain bi di xool lan moo am si dëkk bi, di jàppale nit ñi. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek seen liggéey bi yokku. Ñoom samay waay lañ, toujours dañuy liggéey man ak ñoom vraiment. Loolu yàgg na, depuis ay at la man ak ñoom ñu ngi liggéey. Dañ leen di ñaanal bu baax Yàlla yokku télé bi, yokku lépp, Yàlla siiwal leen si àdduna bi yëpp. Loolu daal lañ leen di ñaanal quoi vraiment.
Dafa am loo xam ne foo ma laajte, da ngaa ñam Thiès TV, noo gisee ni nga ñamee Thiès TV, ndax saf na wala saful?
Beneen affaire la, macha Allah, mooy number one kañ. Thiès TV kay moom, man sama xarit commerçant sax dama leen oo pour ñu ñëw fa
Pour liggéey ak ñoom, parce que macha Allah, dañ lay jox sa àq, seen liggéey set na aussi. Toujours ñu ngi lay oo naan ana affaire yu baa gis nga sa bopp. Moom daal, macha Allah daal, vraiment ñoom Seydou, sama gars yëpp, vraiment daal, macha Allah daal.
Gëm nga ni ko ñoo fi ne.
Non, yéenay number one, oui.
Seydou, ñoo fi ne, ñoo fi ne, dëgg neexul, ñoo fi ne.
Modou moom nañ la defal xewal.
Baye Modou, ku fa ñëw dinañ la defal xéewal. Mais Baye Modou, balaa maa tàggatoo yow, dinaa la laaj yéen noo leen di amee bagage yi, métti na wala méttiwul? Ndax ku ne xam ne comme ni nga ko waxee, Covid lañ jógee, te it xëy na yokkute day am bagage yi ngeen di indi, ndax ku ne xam ne aussi bu Tabaski jotee, yéen commerçant yi da ngeen di yokkaat seen doole, dawaa di uti ay bagage pour bëgg a satisfaire seen clientèle. Nan nga gisee ni ngeen di amee bagage yi, métti na wala méttiwul? Ndax yéen a ngi koy am daal ni ngeen ko bëggee?
Waaw, metti lool, ndax ku ne xam ne dem Chine jafe na. Léegi bagage ci ay par bateau lay jaar, conteneur yi doog a ñëw, kon nga xam ne du yomb. Waaye ñun suñuy client dañoo mën a bëgg a fexe ba suñu ñëwee ñu defal leen xéewal boo xam ni dinañ ci jotee. Ndax imagine tey nga am juróomi xale wala nga am sept wala 10, tey bu ñu wàññiwul njëg gi moom day métti. May yëgal sama mbokk commerçant yi nañu wàññi prix yëpp, jaay client yi, ku ci nekk bu ñu la tegalee 100 nga jaay, mu nekk lu am solo, parce que lu suñu yéene la. Ñun dañoo am ay clients yoo xam fidèle lañ, dañoo di taamu Baye Modou chaque année di ñëw ci man. Kon ñooñu suñu ñëwee ci man, war naa leen a defal xéewal. Moo tax tey ma toog indi naa lépp, ñëw na li war a ñëw. Waaw, su ma jógee foofu nag, mënu ma dem tey gërëmuma suma PDG El Hadj Wade, moom mi nga xam ne tey moom mooy initiative bi nga xam ne mooy Thiès TV nekk fii ci diwaanu Thiès. Képp koo xam ne bëgg nga publicité say bagage, boo ñëwee ci moom mu publicité la say bagage ba ni nga xam ne bëgg nga ko, suñu borom defal la ko noonu. Te dafay def ay promo yoo xam ne ci Tabaski bi, mu nekk télé boo xam ne day dimbali askan wi. Kon El Hadj dañ koy ñaanal mu gudd fan. Le réalisateur mooy Sila, dañ koy ñaanal. Le directeur programme muy Samba Sy, Seydou Jinne caméraman yi moom, macha Allah, xale bu yaru, di ko ñaanal seetam bi Yàlla na dund ak moom gudd fan ak wér. Man mënuma def lu dul gërëm Thiès TV, ndax mi ngi jàppale waa Thiès. Tey nga indi sa bagage, mu publicité la ko ci événement te di la wàññil prix bi. Bu doon Dakar day nekk ay millions yu bari, mais El Hadj dafa bëgg dimbali Thiès. Kon dañ koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ñëpp tawfeex. May yëgal ni waa Thiès maa ngi leen di xamal Yàlla na ni Yàlla may CFA ñu ñëw ñu wàññi leen prix yi, mu nekk Tabaski gu dàq ci Tabaski yi. Di la ñaanal yow tamit sama jigéen bu jomba ñaawul bi nga xam ni gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci Thiès TV, macha Allah. Di la ñaanal, gis nañ talent bi, macha Allah, boo yokkee rek dolli ñeex rek day neex. Waaw, kon di leen xamal ni fii lay mburu mi xoyom xoyomee, kër Baye Modou nekk ci buntu gaar bi. Boo ñëwee ñu defal la xéewal, wàññi naa lépp, amul leen lu ñu yokk, barke yonent bi, parce que loolu mooy ñu war nañ nit ñi am xar am ensemble ñu Tabaski am wér ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Thiès kaay gi yëpp, yal na leen Yàlla defal ndam. Seydou, yaay jinne caméraman yow.
Te Baye Modou, loo ci xamul, nee naa leen fu ñu dugg rek ñu daal di commerçant bu ñu dugg place am, Thiès TV ngay njëkk a tudd, moom ngay njëkk a remercier, comme ni nga ko waxee. Kon Thiès TV mi ngi béy waaram si biir Thiès ah.
Bu baax, du ay caaxaan, ndax ku dee ak sa bàmmeel, boo fa duggee rek di nga xam ne moom macha Allah. Te xoolal ay publicité quatre fois par jour, quatre passages wala cinq ñu la koy publicité, un mois ñu defal la ko ci benn prix, bu weesoo ñu may la 20 jours. Loolu Thiès TV moo ko mën, mais amul benn télé boo xam ne mooy première Thiès chaîne thiessoise, première chaîne thiessoise mooy Thiès TV. Kon war nañu mën a sant Thiès TV, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu dund lool. Thiès TV nag seen site mi ngi nekk ci Cité Senghor, jàkkaarloog école bi nga xam ne mooy école Cité Senghor. Boo ñëwee étage bi ngay jàkkaarloo, foofu la Thiès TV ne. Yéen commerçant yi, daw leen gaaw ngeen dem ci El Hadj Wade, ubbi nañu porte yi, ñëw leen. Thiès TV mi ngi noonu, di jaajëfal ñëpp, di leen wax Tabaski gu neex ci kàttanu Yàlla.
Baye Modou, kenn du yow, macha Allah. Nee naa leen yow da ngaa ñàkk ci ñaan, nee naa leen lu wax sa baaxu moroom du wàññi dara sa baax, te loolu nga def, macha Allah. Yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Yow moom mooy borom talent à domicile, macha Allah, di def émission bu neex nag bi Thiès TV. Waaye bu sa jógee, comme ni ma leen ko waxee, nee naa day ñëw daan dóor waar, ndax loolu la xam, góor bu am jom la. Kon dañ lay ñaanal gudd fan ak wér, la ngay jeex sa Thiès TV di ko jeex sa place bi, yal na ko yàmbal si daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee rek, Tabaski jàmm. Waaye nag nii laa defoon, daal di ànd ak Seydou, daal di dugg si marché bi. Xam ngeen am ngeen habitude saa su ne rek Ola Titi day bëgg marché bi, di si ànd ak càmmiñam la fidèle laa koy tuddee, muy Seydou Diallo. Ñu daal di dugg si marché bi, won leen ni marché bi du xumbee, ni marché bi di neexee, prix yi fu mu toll, ngeen di mën di jël repère, di ñëw di jënd si. Kon dañ leen di jox dig daje ba beneen Tabaski. Ñu ñaan Yàlla nag ñëpp fekkee, bu kenn manqué. Tabaski jàmm ak salaam, baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ay déwén yu bari.
Xar yi, borom kër yi jënd xar yi, Te ñi nga xam ne dañoo bëgg di sonal seen borom kër yi, xar mu ñu leen indil nañu xam ne xar moom lañ tollool, bu ñu teg pression. Waaye ay jasneer, ay ganila, lu ne ñu koy kii xottil xale rek dafa métti, waxuma la mag. Te jigéen ñëpp nag teggi nañ avec, nañ jëndal seen jëkkër yi ay xar avec yi. Yor ngeen xaalis bi, jigéen ñi, aawa yi, ñaareel yi, ñetteel yi, ñeenteel yi, jënd leen xar seen borom kër yi. Avec yi toj ngeen ko, xaalis am na. Jërë ngeen jëf. Waaye lii lan la? Ba jàmm la. Daw si leen gaaw ngeen ñëw, bay moo daa ngi nii. Waaye dem, waaye ñëw leen, waaye lii waaw, ba beneen yoon, maa ngi leen di xaar.